Bu baax mbokk yi, foog naa yemb na léegi. Dal leen jàmm ci seen émission Faram Facce. Sunu gan, ni ma ko junjee sànq, naam déggin bi neexul woon, Abdoulaye Sow, ministre urbanisme, hygiène publique ak logement. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm kon ci Faram Facce. Sànq conseil des ministres nga jóge, ni ngeen koy defee àllarba ju jot. Ni ñu gisee nag communiqué conseil des ministres bi ak kàddu yi njiitu réew mi yëkkati ci li xew ci réew mi ci ay fitna, rawatina la xew ca Yarax ak bis boobu ñu ne dañ koo taal, sànni ci cocktail molotov ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, lakk ba jeex, deewin wu ñaaw ci niñ ko nettalee. Dafa mel ni tey ba ngeen toogee min président public ba muy yëkkati kàddu ci loolu, mel na ni kuy dóor taabal ci.
Waaw, ma nuyuwaat la encore une fois, Babacar Fall, di kontaan ci invitation bi nga ma def ci émission bi di Faram Facce, di nuyu sénégalais yëpp yu nekk fii ci biir réew mi, di nekk ñu nekk aussi ci diaspora bi, di nuyu bien entendu ñuy liggéey fi yëpp te Youssou Ndour jiite leen. Wax nga dëgg, du président de la République moo am naqar, Sénégal yëpp moo am naqar, démocratie, démocrate du monde entier ñu am naqar, ndaxte nit mën na am forme de contestation, forme ne d'accord, mais forme bi ñu gis ci at yi mu commencé développé te mu nekk point culminant lu nga xam ne kenn mësu ko gis Sénégal, mu nekk attentat terroriste, ñëw fekk bus ay jàmbur sénégalais di daan seen doole, war a déplacé wu comme ni ko réew mi accordé liberté de circulation des biens et des personnes, ay nit yu encagoulé wu nga xam seen bët rek ngay gis ci témoignage ñi nga xam ne ñoo ko fekk, attaqué oto bi, sàcc seen i portable, sàcc seen i alal, ba pare sànni fa coxorte du pousser loolu, sànni fa ay cocktail molotov ci biir, ay ñaar nit ba ñaar nit bàyyi fa seen bakkan. Ñuy masawu seen njaboot, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen ajana, di métti loolu. Comme ni ma ko waxee sànq, président de la République en tant que moom nga xam ne moom mooy premier agent de sécurité du pays, parce que moom mooy gardien de la constitution, moom moo war a aar askan wi, mënuñoon xaar lu gën a néew li mu def tey ci conseil des ministres, waaye fàttali réew mi ay sart lay doxee, te wax aussi ministère de l'Intérieur, wax aussi ñi yore kaaraange réew mi yëpp nañu gën a taxaw pour que ñu aar sénégalais yi, aar seen i moomeel. Mais aussi wax population yi, parce que mbir mi du sécurité rek ñoo ko war def, police, gendarmerie, déedéet, du sénégalais yi seen bopp ñoo war a jël seen charge en charge seen sécurité ci seen quartier yi, ci seen kër yi, xam ni dafa am ñu nga xam ne dañoo bëgg façon politique bu nga xam ni mosul am ci réew mi, ñu koy gis, ñu war koo naqaru. Te loolu tamit du comme ni ma ko waxee, du combat wu service de sécurité yi rek, de force de défense et de sécurité, population yëpp la, journalistes yi, communicateurs yi, leaders d'opinion yi, ñëpp ñoo ci war a jóg taxaw combattre l'ennemi commun. L'ennemi commun ñi nga xam ne jàppuñu république mooy yoon wu ñu war a jaar, dañu war a jàpp ni terrorisme la ñu war a jaar pour àgg ci nguur. Te loolu Sénégal war na utu jumtukaay yu mënta nekk pour mën a défendre réew mi, pour mën a défendre suñu démocratie.
Bon, soo nee nag bees, lu bees la, mën nañ ci waxtaan tuuti. Jamonoy Lamine ak Senghor, bakkan yi fi rot bëri na. Jamonoy lay waat ci opposition.
Waaw.
Le 16 février 94, ay policiers yu nekk seen biir oto, meeting boo xam ni opposition bi ñoo ko seqoon ak Moustarchidine yi, ñëw fekk policier seen biir oto, seen oto bañ a tàkk, paan, ñu fekk leen fa, tëcc leen, rey ci juróom-benn policier.
Babacar, waxuma ni ay xeex ci politique. Ñu ngi fàttaliku Bignona, dama ni terrorisme laa wax, c'est différent. Xeex ci ay, ñu ngi fàttaliku ci Bignona, même ci Kaffrine, même bataille de renouvellement yu am ci parti socialiste, bataille de renouvellement yu am ci grand parti, am na lu mës a jur lu nga xam ne ay xeexu militant, xeex ba mu jur musiba da am na fi ci réew mi. Mais forme bi laa wax muy am, nga xam ne ay citoyens am ni defuñu politique, kenn xamul ñan la sax en réalité, xaw ma bon parti lañ nekk, bis buy dawal, chauffeur buy daan dooleem dawal ci tali rek, nit attaque, arrêté leen, sol ay cagoule di nëbbatu, parce que boobu ay xeex yi kenn daawul doon nëbbatu, kenn daawul ay cagoule, indi arrêté nit ñi, jël seen alal, jël seen alal ba pare bàyyi fa cocktail molotov. Coxorte mënul rëy lu raw loolu, te loolu kenn mësu ko gis. Forme boobu moom kenn mësu ko gis ci Sénégal, te loolu nag sénégalais yëpp a war a jóg pour faire face. Loolu du affaire gouvernement rek, du affaire état, du affaire force de défense et de sécurité, population yëpp ñoo war a jóg taxaw, taxaw Sénégal, taxaw démocratie, taxaw république. Waxtu boobu lañ
Li xew démb, yéen kan ngeen koy wékk?
Non, mais ni ñu koy wekk am procureur moom, déglu nga communiqué am. Avant loolu, ministre de l'Intérieur nga xam ne moo yore sécurité bi, moom la ko président de la République dénk, dem na déplacé foofu, déglu ñu fa am.
En tant que politicien, en tant que politicien.
Ministre de l'Intérieur moo fa dem.
Dama ne en tant que politicien yow.
Waaw, déglu ma.
Koy jiiñ li xew
Man jiiñu ma kenn, xam nga, man jiiñu ma kenn. Man damay jàpp li yoon ñu wax ak procureur li wax. Procureur nee na danañ ubbi enquête ba xam le, mais Junj nag doy na ci mbir ci àddina. Am na ñu nga xam ne ñoo jóg depuis ay at, ay at, ay at di oote xeex, di oote xeex. Boo gisee nag ci lii am nii dara juddu fa, mën nga wax ni y a des présomptions fortes yu wane ni ñi nga xam ne ñoo oote xeex tous les jours, ñoom ñoo nekk ci loolu. Waaye état ak république dinañ jël seen i jumtukaay ak population yi pour défendre ce pays. Ce pays là kenn du ko bàyyi ñu koy saax-saaxee, parce que ku nekk mën loo mën a revendiquer ni doomu réew nga, gënoo ñoo nekk doomu réew mi.
Mais est-ce que
te doomu réew mi nag mooy défendre population yi, défendre askan wi, défendre république bi, défendre démocratie bi.
Est-ce que dëkk baa ngi ci sécurité? Yaa ngi tudd ministre de l'Intérieur sànq.
Oui, mais
Est-ce que dëkk baa ngi ci sécurité bu fekkente ni li xew Yaraax, am na sax ñu ko jéem Thiès?
Waaw, mais dama
Amul bakkan yu ci rot, waaye am na bus Tata yu ñu taal Thiès.
Xam nga.
Est-ce que dëkk baa ngi ci sécurité?
Amul.
Est-ce que li ngeen doon wax ni am na ay nit yu jóge bitim réew sax di ñëw fii di bokk ci ñiy taal dëkk bi, ñooñu kon di dugg fii nu leen neex, yor seen i pexe, seen i ngànnaay, bu dee lu am la, ñëw di def li ñuy def, est-ce que Sénégalais yi ñu ngi ci sécurité finalement?
Mais Babacar, amul benn réew bu mën a assurer sécurité 100 %. C'est-à-dire lii xew nii am xew na ay réew yoo xam ne ñooñu ëpp doole fuuf, ëpp ñu ay forces de défense de sécurité, ëpp ñu doole comme ni ma ko. Mais mu am réew, li nga mën a def mooy jël ay principe ay te bu nguur gi taxawutoon ni mu waroon taxawee ci bés fan yi, ci weer yi, ci at yi, musiba la ñuy gis ci Sénégal, parce que dafa am ñu nga xam ne ñoo jóg publiquement ne loolu mooy seen yoon. Te loolu tamit procureur ñëwaat na ci. Moo tax ma ne réew mi nekkuñu en sécurité, mën nañ ci débattre, mais li am gën a am solo mooy mesure yu ñu jël ba nga xam ni musiba ji ñu mën koo circonscrire. Te loolu nag, xeex boobu, buñ ko bàyyee rek force de défense et de sécurité, bàyyi ko rek nguuru Sénégal ou bien bàyyi ko rek ministère de l'Intérieur, ñu ngi nax suñu bopp. Askan mooy askan wi si boppam moo war a jóg, ku ci nekk sa défendre fi nga nekk, sa kër, défendre sa quartier, dimbali force de défense et de sécurité ci lu nekk.
Maanaam ci naka?
Mooy loo gis lu nga xam ni nuróowul ak lu jaar yoon, nga wax ko fi nga war a waxee, bañ a ragal.
Waxoo pour nit ñi nit ñi di fajal seen bopp quand même.
Parce que réew mi Non, waxuma loolu, parce que loolu amul fenn. Mais mooy dimbali force sécurité défense yi, dimbali ñi nga xam ne ñoom mooy seen charge.
Mooy Joxe ay xibaar.
Loo gis nga xam ne lii bokkul ak li nga am courage yu dénoncé ko. Fi amul kenn ku mën a tiital kenn, xuppatal kenn. Léegi réseaux sociaux yi, da ngay toog, ku nekk di bind loolu, mais nit défendre sa réew, taxawu sa réew, ci jaamu Yàlla la bokk.
Léegi Ousmane Sonko, biñ ko tëjee la yi fi xew mujjee xew, yi fi mujjee xew xew, moom ci boppam daan yëkkati kàddu, rawatina meeting bu ñu defoon place de l'Obélisque, place de la Nation. Ousmane Sonko, meeting bu rëy bu amoon foofu, Yewwi Askan Wi ak yeneen force vive de la nation comme niñ ko tuddee ñoom doon kamal, ñi ngi doon wax moom ci kaw Ousmane Sonko ne ak lu ngeen am ci ay pexe kii nit ak doole, sañu leen koo tëj. Est-ce que da nga, parce que xam naa ba mu koy wax mooy bu ngeen ko tëjee réew mi yëngu. Est-ce que tëj biñ ko tëj bërkaati démb, da ngaa jàpp ni yëngal na fi ñu toll nii réew mi?
Babacar, dama jàpp ni d'abord man, bu fekkee ni da nga may wax en tant que membre du gouvernement, du ñu ñoo ko tëj.